Di ci jiitu ci xasida yi ñuy waxtaane xasida yi. Xasida yi Sëñ Tuubaa yi nag day lu màgg, lu bàyyikoo ci ku màgg, jaar ci fu màgg ba agsi ci nun. Ndax sëriñ bi ci jëm boppam, moom mi ko bind, day wax ne sun boroom defal na ko ci lu kawe njortam, te njortul Sëñ Tuubaa moom amut fu mu yem. Day mel ne sax li ko ci boroomam defal moom ci jëm boppam daf ko daa yéem, ndax waxuma la di ko jàng ak di ci jariñu ak di ci dolli ku bari na lu mu am loo xam ne day wax ne ci xasida yi la ko amee. Waaye daana àgg sax ci bind lu jël jukkib xasida bind loo ko Sëñ Xamsatu Jaxate. Su ko Sëñ Xamsatu bindee ba noppi, moom sëñ bi mu jël lam bindoon xooj ko, su noppee naan ko, jël këll bi dëpp ko ci kaw boppam ngir barkeeloo ko. Kon loolu li muy tegtal rek mooy màgg gu màgg fi moom. Màgg gu màgg xasida yi màgg ci moom it tax na dadaa wax ne su ngeen xamoon sama xasida yi ni mu demee ci man de di ngeen ma ko fonkal, ndax wuute wut ak may dagg ci sama yaram di leen jox. Loolu it kon nun lay wax ni ñu war a jàppe xasida ak ni ñu ko war a fonke. Dafa mel ne muy dagg ci yaramam dina jox. Ci gisinu biir loolu rekk la, ndax xasida yi ci Sëñ Tuubaa la bokk, amul lu gën a jege xasida Sëñ Tuubaa. Waaye ci zahir si it noonu rekk la demee, ndax fam ko doon binde dafa mel ne dañ doon dagg yaramam muy bind, ndax ci bërëb yu metti la ko doon binde, yoo xam ne neexuta waxtaane. Xasida it dafa doon loo xam ne wenn xaraf wu ci doomu aadama waroon a àttan amut, ndax loo xam ne wenn xaraf wi rek, wenn xarafu xasida, wenn xaraf wi mook salaatu ala nabi yépp ñoo yem. Boo boole woon mboolem xeeti salaatu ala nabi buñ mas a sos ak buñ nar a sos, la ca nekk ci njariñ ak barkeek leer, wenn xarafu xasida moo koy ëpp doole, wala dana yem ak moom. Tixil xuruufa ka jamii salawaat, daa wax boromam ne ko wenn araf wu ne ci xasida ne ko def mu jëm mel ne mboolem salawaat yi. Kon loolu ak màgg lay tegtale. Màggu xasida it li may faral di wax ne bu jóge bu du doon dara lu dul dañ ne xasida yi ci Sëñ Tuubaa la jóge rek, loolu rek mooy loolu ak màgg foofu la mën a yem. Waaye daa àgg ci moom ci jëm boppam, day wax ne muhammadin man bajjala qasaidi wa sallimi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day màggal sama xasida yi. Day wax ne it sun borom dafa bëgg xasida yi, li ya'lama naasiru anna xatti ila ilahiya ahabu xatti ila ilahina ahabul xatti. Képp kuy gis na xam ne li Yàlla gën a bëgg mooy sama xasida yi ci mbind yi, li ci Yàlla gën a bëgg mooy sama xasida yi. Kon loolu li muy tegtal rek mooy màgg gu màgg gu màgg. Daa bëggoon it murid yi yam ci xasida yi doyloo ko, daa bëggoon murid yi doyloo xasida yi ak yam ci. Loolu li koy tegtale mooy Sëñ Tuubaa jëm boppam daa wax ne lu mbir baax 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 te déggu leen ma di ko wax, gisu leen ma di ko def, néewuma baaxul, waaye bu baaxee it yéen baaxalu leen, ndax nit ku nekk meewum ndeyam moo gën ca moom, te yéen maay seen ndey. Mooy moom waxtu wu nekk day jël boppam def ko muy ndey murid yi. Murid yi seen waajur mooy Sëñ Tuubaa. Ci wala du sul bi daa am ak wala du ruux. Wala du sul bi ñun ñëpp am na ci ñun jaar suñuy jëmm, ñu ne kii mooy baayam, kii mooy yaayam. Ñooñu ñoo yor dunduk sa jëmm. Yaay ji moo lay nàmpal am soow ngir jëmm ji mën a am ak dund gu koy mën a may muy màgg ci zaaxir. Ni jëmm jooju amee waajur ci.
Ci saahir noonu la amee waajur ci baatin. Baatinu nit ki mooy ruuxam. Ruux googu dafa am waajur yu koy jur yu bokkut ak waajur yi nga xam ne ñoo ko jur ci saahir. Sëñ Tuubaa nag nee na moom ci jëm boppam mooy ndeyu murit yépp, ruuxi murit yépp Sëñ Tuubaa mooy seen waajur. Ñi ngi leen génnee ci biir ruuxu Sëriñ Tuubaa. Moo tax ruu yooyu ni ki doom yi lañ mel. Doom bu nampul ci waajuram du am, du màgg. Ku judd rek te joxul ñu la nga lekk, joxul ñu la nga naan, maanaam mën ngaa bañ a màgg. Waajur faw mu lay nàmpal aw weenam, wala muy jël am soow moo xam ne moo koy defar ba nam bëgg di la ko jox. Naka noonu it ruuxuk murit bi bu dul nàmp ci leeri Sëñ Tuubaa du màgg. Murit boobu du am kàttan, du am yëg-yëg, du am doole, du mën a mos neexitu bëgg Sëñ Tuubaa dëgg-dëgg. Li ciy dimbale murit bi nag mooy muy nàmp ci Sëñ Tuubaa. Loolu danaa koy wax lu bari. Sëñ Tuubaa dane woon maanaam murit bi door a jébbalu mook doom ji door a judd ñoo yem. Daal ne kuy door a juddu du mën a jëfandikoo lu dul meewum yaayam, soowum yaayam. Bu jëfandikoo leneen daf koy lor. Daal ne te doom day maanaam waajur day xër lool ci doomam yeneen gën yeneen doom yi. Daal ne moo tax seen waajur wi di leen wax ne na ngeen nàmp ci moom te bu leen bàyyi mukk te feralu leen, te bu ngeen feree it bu leen maq suuf. Daal ne maq suuf mooy bëgg àdduna. Daal ne yéen de seen yaay am soowam bari na te baax na, ku ci nàmp da nga dëgër, da nga am kàttan te doo tumuranke, doo yooy. Daal ne na ngeen mel ne doom jooju nga xam ne bi gisul yaayam day def yitte ci lu mu koy gisee, dootul amati jàmm. Su xasee gis yaayam it dootul tal kenn. Moom sëñ bi noonu la ko jàngalee. Waaye dadaa wax ne dee leen nàmp si ci man, ndax man jaboot laa ju barim soow te duma muural, sama batt nag mooy xasiida yi. Wax jooju wax ju mat a dégg la. Mooy dee leen nàmp si ci man, mooy seeni ruu lim soxla ci leer dee leen ko jël see ci sama leer, dee leen kon jël see ci leeruk sama ruux. Mel na dañ koo laaj fan lañ koy jaar, mu ne ku bëgg a nàmp ci sama ween nay jàng xasida yi. Xasida yi mooy ween wi nga xam ne ci la ruuxu murit bi di mën a mose leeruk Sëñ Tuubaa. Xasida yi mooy mu ne nag man jaboot laa ju barim soow te duma muural, mooy samay leer du jeex te dara it du ko gàllankoor te jenn tawat nekku ci. Lool lay tekki. Kon murit bi mënta ñàkk xasida. Beneen bi ci des fa dinaa koy nett lu bari, muy sëñ Moodu Anta Gay. Sëñ Moodu Anta Gay Jóob la sant. Sëñ Moodu Anta moom ku doyoon waar la, ku teeloon a ànd ak sëñ Tuubaa la. Dañoo wëllërante woon ca njëlbéen ga, mu jox njabootam gépp it sëñ Tuubaa. Ci mujj gi ñépp da leen jox sëñ bi. Xam naa ci ku ñuy wax sëñ Abibu Jóob, sëñ Jabeel Jóob, sëñ Seexu, sëñ Soxna Xaar, soxna Faalu, soxna Absatu ak ñu baree bari. Soxna Xaar sëñ bi daf koo dëkkoo woon, mooy waajuru soxna Salimatu moom sëñ Tuubaa. Soxna Salimatu mi ngi xuru Mbàkke. Salimatu mina tanasur la ko sëñ Tuubaa tudde woon. Sëñ Abibu Jóob moomu ku mënoon ñaan la wàllu lasraar. Daam bis mu jëflante jeeg nit, sëñ bi yëg ko, woo sëñ Abibu Jóob mii doomam, ne ko boo demee ci sa baay lam yoroon ci téere yépp na leen ko jox ngeen andi ko, lu ca dut alxuraan. Bañ demee ñu yanu téere yépp andi ko. Ba ñëwee sëñ bi joxañ leen fenn ne leen bu ngeen demee ngeen sotti ko fa te toog fa néeg ma. Bañ demee ñu sotti ko, toog fa di néeg sëriñ bi. Sëñ Abibu nee na, sëñ Abibu Jóob nee na biñ ñëwee sëñ bi daal biñ ñëwee neen daa wër téere yi ab diir, daal di dugal loxoom génne as kayit, daal di koy xool, daal ne kayit wii de maa ko bindoon bu yàgg, kayit wii maa ko bindoon bu yàgg. Neen loolu rek la leen wax, daal di dem. Ñu am ay fan, sëñ Moodu Anta moom mu ñëw di ziar si sëñ bi. Nee na bi mu ñëwee ba jox loxo sëñ bi, sëñ bi ne ko mataa jeexta, mu ne ko ci digg bëccëg. Sëñ bi ne ko min ay makaanin nazalta, mu ne ko kër Masamba Caam.
Sëñ bi ne ko lu tax ma di la làkki arab nga di ma tonti wolof? Mu ne ko su ma xasee nekk ak yow maa ko bëy ñoo yem, dootuma xam dara. Sëñ bi ne ko lu tax ma di la xam nga lu tax ma laaj la téere yi? Mu ne ko damaa xam ne boo ma ko laajee war naa la koo jox, waaye xaw ma lu tax nga di ma ko laaj. Sëñ bi ne ko ni nga defoon te mooy di jëfandikoo lu dul sama xasida yi, xam nga nu mel? Mu ne ko bëgg naa koo xam. Sëñ bi ne ko dangaa meloon ne ku jóg di rëbbi rab woo xam ne am na ku jógoon ca fajar sox ab dibeem, rëbb rab wa ba jam ko, toj ko, togg ko, taaj ko, nga xam ne jëfandiku képp a ci des, yow nga jóg di rëbbi rab woowa. Daal dugg ci biir génne xasiida ak yawma xarafata balsachin, muy xasiida ak yassara lii mu yassirul asiri maxtaaruhu liya bila masir. Daane ko xasiida gi doy naa yem. Sëñ Moodu Anta li des ci ak dundam xasiida googu la daan fale, ci la daa folle. Nga xam ne daa bàyyi lépp jàpp ci xasiida gi, lu du alquran ak xasiida gi rek la boole woon. Loola it nañ jàngataat wax ji, maanaam daa am lu mu doon jëfandikoo laneen di ca fàggandiku laneen. Sëñ Tuubaa ne ko dangaa mel ne ku jóg di rëbbi rab woo xam ne am na ku jóg ca fajar moom sox ab dibeem, rëbb rab woowa ba jam ko, toj ko, togg ko, taaj ko, nga xam ne jëfandiku rekk a ci des. Mooy yow ñam wi ngay wuti man defaral naa la ko ba mu àgg ma taajal la ko, jëfandiku rekk la ci war. Maanaam murit bi bu fi bàyyee xasiida ne day seeti laneen ngir di ci wut Yàlla, day mel ne dafe maanaam li ko Sëñ Tuubaa jox da koo doyut. Loolu lay nuróol. Te xasiida mooy li gën a gàtt ci àggale nit ki ci Yàlla. Haraba min shi'riya iblisul marid wa bi xasaidiya yahtadil murid. Loolu la Sëñ Tuubaa wax. Mooy li Sëñ Muntaxaa di wax naan ci xasiida yi rek. Sëñ Tuubaa dane maanaam fépp fu maanaam ci xasiida yi, xam nga sëñ bi daa njëkk a wax ne haraba min shi'riya iblisul marid, maanaam ay woyam day dàq seytaane. Fi ne nii fépp fu ñuy jànge xasiida boo fa demee doo fa gis daray seytaane lu fay yege. Te buñ ci saxee maanaam gindi ko rek moo ciy topp. Maanaam xasiida bu fekkee seytaane ci yow da koy dàq bam daw mu gindi la teg la ci yoonu yow murit bi. Ñaar yooyu lay boole. Moo tax mu ne haraba min shi'riya iblisul marid. Jëmm ji ci jëm boppam bu tàmbalee jàng xasiida, seytaane xasiida yi bu ko fekkee ci jëmm ji da koy dàq, mu génn ci xolub waa ji, génn ci xel mi, génn ci jëmmam. Bu yàggee nag day daal tegu ci aw yoon, day daal tegu ci aw yoon, daal di gindiku nag xam dëgg-dëgg yoon wa. Moo tax xasida mooy li gën a gaaw a àggale ab taalibe ci sunu borom.